Loolu.
Mais salaamaaleykum Titi.
Maaleykum salaam.
Eh, mais vraiment lendemain Tabaski nga doon def soirée bu rëy Ravin, malgré taw bi nit ñi di ñëw di dagg ticket bu ko nga wax ñu nan nga dundee loolu tey.
Waaw Babacar, tout d'abord ñu ngi kontaan vraiment, sant Yàlla, julli ci yonent bi sangu sang sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur, di déwénati nag Sénégal yëpp, di balu ak ñëpp, di wax ne ñëpp baal ak, parce que aussi c'était pas évident. Ñëpp gis nañ ne jour boobu mun nañ ne sax surprise la woon, parce que xaaruñu ko woon, taw bu mel noonu vraiment fort, waaye Dakar ñëpp bàyyi seen soxla jaar ci taw bi ñëw vraiment Ravin. Foog naa daal loolu mooy coow li fi ne moo jaaxal ñëpp.
Mais ñu suñu radar dañuy wax ne premier nit ki njëkk a jënd ticket day jënd rek muy taw te teewul mu fees dell.
Waaw, xam nga taw bi daf ñoo bett ba pare, dafa teel a ñëw nag, dafa teel taw bi dafa teel a ñëw vraiment. Léegi nag nga gis gars yi, man keroog sama yaram dafa daw, damay bi may ñëw maa ngi nit ñi jaar ci taw bi pour dugg ci biir soirée bi, tawte da dugg dagg ticket. Xam nga loolu dafa rëy.
Rëy vraiment.
Waaw, loolu dafa rëy. Donc kon sant Yàlla daal, ñu sante ko Yàlla baax nag, di remercier fans yëpp, vraiment kontaan nañ trop trop trop.
Mais tey nga génnee benn single bees tamit muy def tabac Sénégal foo tourné ñaanti tamit tey, lan noonu nga koy dundee tey ak conception bi nan nga ko defee?
Waaw, dama ci kontaan nag, ànd seeg Prince Art, vraiment ñun tamit ñu def ci liggéey bu nga xam ne te daal moo waral tey ñu génne ko jox ko fans yi, parce que aussi 3 ans wala 4 ans nit yaa ngi doon laajte fan laa nekk quand même. Du dëgg, dëgg la sax, tàmm nañ ko, parce que ñëpp xam nañ ne Titi moom album moom day toog jël time 2 ans, 3 ans, 4 ans, donc du loo xam ne bett na nit yi. Kon il fallait que ñu indi leen lu mel nii pour wane woon ni ñu ngi woon ci liggéey bi.
Mais fan si bu ñu doon xaar tey Titi, fan lañ la mën a fekk tey pour foo jouer tey?
Waaw, tey ji nag maa ngi Thiès, ndax seen petit gallé nag laa ñëw seet leen, dooleel si leen.
Nga nekk marraine bi tey?
Waaw, ma nekk marraine bi nag, mu nekk mbégte ci man,